Waaye jullit ba gën ëpp kàttan ca xam nañ ne ak waxambaane moo kàttan ñooy ànd. Moo tax mu ne al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daifi wa fi kullin xayrun. Waaw, ñépp a baax, ku gëm Yàlla rek baax na, waaye waxambaane wi boole wi am gëm Yàlla, am pas-pas ba noppi am kàttan, kooka gënal suñu borom. Moo tax nag di diggante boo xam ne nit ki war na koo màng, war na cee profiter, war naa fexe ba mu bañ koo rëcc. Waaw, bañ a jàpp ne rek lu baax lu nekk nga jàpp ne mën ngaa bàyyi ba jëm mag doog koo def, ndax loolu wóorut, ndax kenn xamul fu dund gi yam ak xamul looy tal ëllëg. Kon moo tax jamono ji nga nekkee waxambaane ñu ne la nanga ko màng. Kon juróom yi nga xam ne yonent bi digle na ne na ngeen ko màng, mooy na ngeen ci profiter bu baax a baax bala leen a rëcc, ndax bu leen rëccee mënatu leen koo dabu. Mooy sag ndaw, sag waxambaane bala ngaa màggat. Waaw, boo xasee màggat moom layta doo nga fa des. Waaw, layta shababan bu'a fashtaraytu joojee ñu doon jàng ca naxwu naan ndax aka neexoon ak ndaw di jaay ba mu mën koo jëndaat, bu boobaa jënd ko dana rëcc. Moo tax yonent bi ne woon juróom yi na ngeen ko màng balaa juróom, mooy seenu waxambaane na ngeen ko màng, profité ci def ci lu baax bala ngeen a màggat. Waaye seenu ku wér na ngeen ci profité bu baax a baax bala ngeen a tawat. Boo amee alalit na nga ca gaawtu def ca la ko war a def bala ngaa ñàkk. Waaye boo amee jotit jaamu ci Yàlla bala ngaa am ay soxla yu la jat. Waaye nag loolu lépp li ko ëmb mooy sëg dund gi nga xam ne day jeex, moom it na nga ci góor-góorlu profité ci balaa faatoo ñëw. Ndax kat waxoon na ca Masaalikul Jinaan wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwaatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. Nee na ña nekk yowmal qiyaam ku leen woon pëkk pëkk ne leen lu ngeen gën a bëgg mooy xanaa dellu si àdduna, doonte seen saala, ngir ñu mën cee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne buñ delloo dina leen jariñ. Kon sëñ bi ne kon yow mi nga xam ne kat sag dund des na ca, mën naa am dund gi lu bari ci li ci weesu ci ay sàggante nga ko nekkoon, kon gaawal profité ci la li la dese ci sa dund, na nga ko màng. Kon juróom yooyu waxtani moo xam san xubay la xam si indi na ko ca tasawudu sigaar ca mujj ga. Kon ku Yàlla def ngay ndaw, na nga xam ne ndaw googu mu la jox responsabilité la. Responsabilité mooy lu ëllëg dinañ la ko laaj, maanaam bi nga doonee ndaw ci loo ko def. Yàlla boo ne ci football laa ko def, wala po laa ko def, wala ci réseaux sociaux yi laa ko jeexal, loolu moom wala yaasu billah, yam ci Yàlla musal. Te ëllëg danañ la ko laaj, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jaam bi bu ne tegg ay tànkam yowmal xiyaam bala koo teggi danañ ko laaj ñeent: sag dund ci loo ko jeexal, sag waxambaane ci loo ko def, sa alal foo ko jële ak foo ko def, sa xam-xam loo ci def, ana loo jëfe ci sa xam-xam. Duñ la wax sa xam-xam koo ci jàngal de. Yal nañu Yàlla defal tawfiix ba ñuy jëfee suñu xam-xam. Duñ ne kooku jàngal, duñ ne la foo conférence, duñ ne la, waaye loo ci def. Lu mat a bàyyi xel laaj yooyu, loo ci def, sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko def. Waaye it mu ne wa an shababihi fii ma ablaahu, waxambaaneem gi, sa ndaw gi foo ko jeexal, loolu da nga ko laaj, danañ ko laaj ku ne de. Waaw, ku ne danañ la ko laaj. Ca moom la ñuy njëkk a laaj nag bala ñoo lijjanti dara, loolu la ñuy njëkk a laaj. Ndax lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arba'i xisaal. Waaw, boo dee tegg say tànk bala ngaa yëkkati ñu laaj la loolu. Kooku moom day mel ne boo demee kër docteur bala ñu laa defal dara, xool sa tension, xool sa suukar, xool sa doon laa yóbbu ca médecin ba, day mel ne laaj yi moom mooy loolu. Waaw, fa lañ lay situé say sa yow fa classement bu njëkk bi fa lañ lay teel a classé moom, xam fa nekk, doo ko xool détails yi nag. Waaye yii moom Fa la ñuy classé nit ñi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ba kuñ ci examen nga réussir ci, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo tax nag ndaw googu am solo gi mu am solo, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ñu gis mu daan fonk di responsabilité, jox responsabiliser ndaw ñi, maanaam di leen jox ay responsabilité, di leen jox ay mission, di leen gàll cër yu rëy ngir ñoo xam ne kat ndaw war naa am taxawaay bu am solo ci société bu mu nekk. Gis nañ Usaamata Ibnu Zayd ba mu koy fal di ko jiital ci armée boo xam ne booba magi saxaaba yépp a ngi ci, ñuy wax ne 17 ans la amoon, am ñu ne 18 ans la amoon. Ba noppi mu fal ko ci armée boo xam ne fa mu ko doon yebal mooy ca frontière Ruum, ndax booba Ruum mooy puissance bi ëppoon doole ak Faris. Armée ba ñuy yebal ca frontière booba ngir mu sécuriser ko, kañ fal ca armée ba jiital ko ci, kooku xam nga ne jox nañ ko cër bu rëy. Te bu boobaa ndaw la tànn jox ko responsabilité booba, ay maga nga fa, Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, mag ñépp a nga fa woon, waaye mu jël Usaamata Ibnu Zeyd fal ko, ràng ko, jox ko raaya wi. Loolu am njàngale mu rëy mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la. Bu ñu seetloo it waa Madina biñ ñëwee Màkka ca bayatul aqaba ba am ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, ba ñuy dellu sàkku ci moom mu boole leen ak koo xam ne dana leen jàngal mën a tasaaree lislaam Madina. Mus'ab Ibnu Umayr ba mu leen boole loon booba ndaw la, ndaw la loo xam ne moo jàngal ñu baree bari, ñu baree bari ci Madina, ci loxoom lañ dugge ci lislaam lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw. Kon ndaw yàgg naa am taxawaay bu am solo ci biir lislaam. Bu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, moom it misaal la ci bàyyi xel ndaw ñi. Waaw, misaal la ci bàyyi xel ndaw ñi. Boo ko xoolee ci ay mbindam, xool ko ci ay jëfam, da ngay gis nim leen bàyyee xel. Gis ngeen lim taalif jëme ko ci ndaw ñi, jëme ko ci waxambaane yi: tazawudu sigaar, tazawudu shubbaan, jëzbatu sigaar. Yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay day bàyyi xel ne lii moom ñëpp a ci mën a jariñu, waaye maa ngi ko jëmale ci ndaw ñi ngir ndaw ñi xam ne ñoom la sëriñ bi waxal. Waaw, ndaw ñi xam ne ñoom la sëriñ bi waxal. Waaw, ca gis nañ ñaan ya muy ñaan ca biir tazawudu sixaar, daf na wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Waaye ci biir tasawudu shubaan nga gis muy wax ak ndaw ñi, di jàkkaarloog ñoom, di leen joxoñ naan leen: yaa ayyuha shibya, yaa ayyuha shubbaanu, in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi laay waxal, yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcceeg ëllëg, na ngeen jiital xamlu ci jëf. Waaw, sëriñ bi daa bëgg nit ki la muy jëf mu teg ko ci ak xam. Kon nit ki li mu war a jiital mooy xamlu ba noppi. Waaye bu ñu seetloo ci ay jëfamit, sëriñ bi ba mu ñëwee, ñi ko topp la ci ëpp ay ndaw lañ, la ci ëpp ay ndaw lañ booba, ñi ñuy tudde ay waxambaane. Rëy liggéey yu rëy yi ñu liggéey, jëf yu rëy yi ñu jëf yépp, booba seeni at bariwul. Dëkk yu ñu sanc ak lañ fa def ak niñ tasaaree yoon, boo ko seetloo booba ay ndaw la. Damay faral di wax ne ñun ci suñu xel, suñu imagination, buñ naan maam diw, suñu xel day jàpp maam bam nekkee di mag ba kaalawu. Waaw, fu ñu naan maam Cerno fi ne, suñuy xel day dem ci photo bi nga xam ne mag la, ma nga ca wetu setala ga di jàpp. Buñ naan maam Cheikh Anta, photo bii ñu gis sikkim ba weex, ci la suñu xel di dem noonu. Waaye buñ fàttalikoo jamono ya leen sëriñ bi di yar, defar leen, ju leen jox cër yu rëy yooyee, ñaata at lañ amoon? Boo xoolee maam Thierno, jamono yi sëñ bi dem ci géej gi di ko jox responsabilité yi mu ko jox, boobu weesuut 30 at. Sëñ Mbàkke Buso man nga ne weesuut 30 at booba. Maam Cheikh Anta moom dégg nañ ba mu koy jox Daaru Salaam, at ya ñuy wax diggante 20 ak 25 ak 18, waaye lu mu ci mën a doon xam nga ne bu boobaa Ñi ko am jamono yii jàppuñu ne war nañoo samp kër sax ñu bari. Waaw, waaye la lay xamal ne sëriñ bi ñoom maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso ñoom lim leen mage mat na 10 at, te moom bi muy dem ci géej gi ci 40 at la toll. Kon ñoom 30 at ci lañ toll woon, ñi ci ëpp, ñi ci gënoon doon mag, ñi ci xaw a maaseeg moom, ñi ci xaw a maaseeg moom, ñi nga xam dañ naan sorewuñ ci ay at, ku mel ne sëñ Daam Abdourahman ak ñu ni mel. Kon ñu gis ne ki toll ci at yooyu ñu ma sëñ bi seexal ko, maanaam mooy responsabiliser ko ngir mu war a yar mbooloo, war leen a defal ci 30 at. Léegi nag jàpp ñu bari, ndaw ñu bari bu ñu tollee ci at yooyu dañuy jàpp ne sax jaamu Yàlla teel na ci ñoom. Léeg-léeg sax société bi ñuy dund, fi ñuy dund, ñooy jàpp ne dañoo goog. Bu ñu gisee ndaw loo xam ne ay 25 at, fonk jàkka ja, fonk kurus, di jaamu Yàlla, di liggéey, jub, bëgg a taxawal, da ngay daan dafa kii, dafa goog, dafa waane, dafa sob, nangam nangam. Te fekk te mag ñi ba ñuy toll ci at yooyu, kilifa yi boo xoolee sëñ Fallou, Cheikh Moustapha, ba ñuy san ba leen sëñ bi dee sanciloo, nga xalaat ñaata at lañu amoon. Kon Sëriñ Tuubaa moom junj nañu ne ndaw ñi naka jekk da leen a bàyyi woon xel, ànd ak ñoom, di leen defar, di leen responsabiliser. Waaw, kon loolu misaal la rek ci ne ndaw moom ak ndaw lu mat a bàyyi xel la. Ak ndaw du barab boo xam ne dañu jàpp ne waxtu wu ñu war a fooye la, lu ñu war a sànk la. Loolu ma wax ci ñi ma tudd, ñi ma tudd tit kooko ci xeeñtu, kuñ la wax, mag muñ la wax ba muy sanc dëkk ba mu njëkk a sanc, at yam am at yu néew la. Waaw, mag ñi fi nekk ñépp, ku ci nekk dëkk ba mu njëkk a sanc, ba mu koy sanc at yu néew la am. Kon loolu it day joxoñ rek ne ak ndaw lu am solo la ci dunduk doomu aadama, waaye lislaam wan nañu ko, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wan nañu ko. Kon nag ndaw ñooñu ñoom ban taxawaay, ban rôle lañu am ci jëmale kanam am réew? Anam yu bari la, ndax ku ne ndaw mooy wax nga kàttan, wax nga cawarte, wax nga mën a xalaat yu baree bari yoo xam ne ay qualité la yoo xam ne dafa ànd ak ndaw, yoo xam ne am réew mu bëgg a jëm kanam da koo soxla. Ndax ku ne xam na ne lay jëmale kanam am réew la ca jiitu muy xam-xam, muy liggéey, muy ànd jàppante, di dimbalante, di solidarité. Yooyu ndaw ñi dañ cee am taxawaay bu baax. Bu ñu seetloo dañuy wax ne doole ci am réew ndaw ñee ko yor, te ndaw ñi ñoo wax société boo dem ndaw ñaa ca ëpp nag, société boo dem ndaw ñaa ca ëpp jamono ji toll. Sénégal gii fi mu ne ñi nga xam ne amaguñ 15 at ci xayma yii ñu mujj a def 39% lañ ci population bi. 39%, maanaam 40% daanaka ci population bi amaguñ 15 at. Ci ANSD mooy agence bi yor affaire statistique moo ko def yàggul. Ñi nga xam ne amaguñ, maanaam wees nañ 15 at, diggante 15 at ak 35 at, ñooñu 30% lañ, 35% lañ wax. Maanaam téeméer boo jël 35 ya amaguñ 35 at. Loolu boo ko boolee kon ñi amagul 35 at ci réew mi 75% la. 75% nga xam ne ñeenti xaaj yi boo xaajoon réew mi ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi maanaam amaguñ 45 at. Moo tax loolu jotaay boo xool rek da nga fay gis ne ndaw yaa fa gën a bari. Léegi foo dem ndaw ñaa fa gën a bari. Boo dee xool mbedd yi léegi mag yombut, mag jafe na lool.
Ndax dañoo bëriwul, dañoo bëriwul. Maanaam 25% ci population bi ñoo weesu 35. Ku demoon ba ca kanam ñay weesu 50 lu tuuti lay doon. Looy gën a yéeg ca kaw muy gën a néew. Kon nag li ëpp doole ñoom ñoo war a kon tabax am réew, ndax am réew la gën a néew waruñu koo mën a tabax bàyyi la gën a bari te ëpp doole. Kon wàllu googu rek boo ci xoolee da ngay gis ne ndaw ñi am nañ rôle bu am solo bu ñu war a taxawee ci développement réew mi. Boo jëmee ci wàllu mbay mi, ñoo ko war a gën a man. Boo jëmee ci wàllu industrie, muy jëmmi liggéey ci usines yi, ñoo ko gën a man. Wàllu technologie ñoo ko gën a man. Kon seen taxawaay ci wàllu googu, buñ ko taxawee, day am solo lool ci am réew. Boo jógee ci doole jooju ñu am ak bari giñ bari, nga ñëw ci ne ndaw moo gën a mën a indi xalaat yu yees. Xalaat yu yees mooy créer, ndaw moo ko gën a man. Lu gën a bari ci am réew, ab société, mag muhaafis lay doon, mooy conservateur lay doon. Moom lim xam lu ci baree bari du nangu mu soppiku. Mais ndaw nag mooy mën a ñëw indi lu yees, mooy ñëw indi xalaat lu yees. Bu ko defee nag ndaw, mag moo koy guider, mag moo koy encadrer ba du màmmu, waaye moom moo mën a indi lu yees. Bu indee lu yees nag, bu naree ëppal ñu ne ko yamal fii. Ca nag domaine yëpp mën a xalaat lu yees da cee baax. Nañuy liggéeyee nañu, bu dee ci wàllu commerce, jaay ak jënd, bu dee ci wàllu industrie, bu dee ci wàllu mbay, bu dee ci wàllu métier yëpp, ña ca mën a indi xalaat yu yees ñoo ko gën a mën a développer. Ca loolu ndaw yi ñoo ci ëpp taxawaay. Moo tax ñoo war a gën a mën a taxawal ay projet. Waaw, ñoo war a gën a mën a taxawal ay projet yoo xam ne dañ cay liggéey di jëmale réew mi kanam. Boo jógee ci wàllu googu, muy ne ndaw moo gën a mën a créer, moo war a gën a indi xalaat yu yees ci ni am réew di doxe, waaye soppi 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 am réew it ndaw moo ko gën a man. Moo tax ñi bëgg a soppi am réew, moo xam soppi bu baax la wala soppi safaan la, ndaw ñi la ñuy yittewoo am. Waaw, ndaw ñi la ñuy yitte am. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo am ay xalaat bëgg koo tasaare ci réew mi, ci réew mu mën a doon sax, ndaw ñi la ñuy jéem a am, jéem leen a dugal xalaat yooyu ca ñoom, ndaw ñi mën koo tasaare. Waaye mag moom la muy jàpp, jàpp na ko ba noppi daanaka. Moo tax soppi, ku bëgg a soppi, ku bëgg a defar, ca ndaw ña ngay tàmbale. Moo tax am na réew yoo xam ne luñ bëgg feek 20 at léegi lañ koy tàmbali di ko jéem a suuxat ca ndaw ña nga xam ne ñooy tàmbalee dal. Fi mu ne am na loo xam ne nun buñ ko bëggoon fii, ñi ngi koy mën a amee ci tuut tànk yi, tàmbalee ko ci ñoom, di ko suuxat ñoom, ñu màggaale ko. Waaye mag ñi mag ba am luñ miin, luñ tàmm, dana jafe nga indi ci ñoom ay def ci ñoom ak soppiku. Soppiku nag buñ ko waxee, du saa buñ ne waxee soppi rek soppiku safaan lay doon. Soppiku day gën a baax, soppiku jëm ci kanam, ndax nit fu mu toll rek lu muy def lu mu baax baax war na ko gën a baaxal. Allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon dafa bokk ci nattu bi suñu borom di nattu doomu aadama, mooy di ko xool waxtu wu nekk kan moo gën a rafet jëf. Waxul kana rafet la jëf, waaye kan moo gën a rafet la jëf. Kon ab société it dañ koo war di gën a soppi, di ko gën a baaxal waxtu wu nekk. Ca loola ndaw ca ñoo ci gën a mën a am taxawaay. Moo tax ñi bëgg a yàq it damay wax ne ndaw ñi la ñuy waxal. Boo dee xool fi mu ne, lépp loo xam ne ay xalaat la ñu di ko jàllale, da ngay gis ne ci ndaw ñi lay njëkk a tasaaroo. Bu dee bu baax la, foofa lay njëkk a tasaaroo. Bu dee safaan la, foofa la ñuy gën a tasaaroo. Moo tax ndaw mata bàyyi xel ña ko yilif, di leen sédd, di leen bàyyi xel ca lañu nga xam ne moom la ñuy def, moom la ñuy def ci seeni xalaat, def ci seeni bopp. Ndax kat ak soppiku fàww ci bopp yi lay tàmbalee, ci xalaat yi lay tàmbalee. Maanaam nit ki mënoo soppi ay dox aw doxalinam te soppi woo ni muy xalaate. Moo tax ndaw ñi, ñi bëgg a soppi réew yi, bëgg caa dugal xalaat yu baaxut, Xalaat yooyu dañuy fexe ba dugal ko ci ndaw ñi. Buñ ko ci dugalee, bu tasaaroo rek, da ngay jékki-jékki rek gis société bi soppi ko, gis ay doxalin yoo xam ne xamoo ko woon, fekk te gis-gis yi lañ soppi. Waaw, fekk te gis-gis yi lañ soppi. Moo tax lu doy waar la, dañuy xeeb ay gis-gis, mu dekk mu jekki-jekki no doon ay jëf, doon ay comportement, ñu naan lii fu mu jóge, fu mu jóge, fekk te xalaat yaa ngi doon tasaaroo, kenn waxu ci, bàyyiwuñ ci xel, jéemuñu koo contrecarrer, bàyyi xalaat yi dem noonu rek di tasaaroo ba mu yàgg rek mu doon luy mu nekk, mu doon énergie, doole yoo xam ne day defloo nit ñi. Bu fekkee ne xalaat yi baaxut nag, buñ jógee di jëf, jëf ja du baax. Ñu ne waa jëf ji moom kañ la fi dugg, kañ la fi xew, fekk te mi ngi doonoon ay xalaat yu ndaw ñu di ko jàllale, di ko ba mujj mu tasaaroo doon doole. Kon it buñ bëggee def lu baax it, bëgg ndaw ñi am taxawaay bu baax, dañ koy teel a def ci seeni bopp, gëmloo leen seen bopp, gëmloo leen, responsabiliser leen bañ xam ne ñoo war a defar réew mi. Waaw, buñ gëmee ne ñoo ko war a defar rek, loola danay am, dana soppi ab taxawaay buñ mën a am. Bokk na ci taxawaay bi ndaw ñi mën a am ci dax toxal réew mi mooy ñu bokk ci politique bi. Saa buñ ndax ñoo mën a soppi fi ne, boo xoolee ñi bëgg a soppi ci wàllu politique, ndaw ñi ñoom la ñuy jëfandikoo. Waaw, réew mu nekk buñ bëggee soppi politique ba, ca ndaw ña rek lañ ko mën a jaare. Moo tax ndaw am taxawaay, moo tax ndaw ñi seen xalaat bu baaxee, seen gis-gis sell, lu ne mën nañ ko. Bu boobaa ca la ñuy mën a amee njiit yu baax, ndax ginnaaw ñooy tànn, ñooy fal, bu seen xel baaxee.
Ci jaamu ak sàmm bu wér, kooka di Seex Abdu Latif, sagal murit saadix la woon, kenn du ko gis banaa demoom leneen la ngir bëgg boroom Tuuba baxin Abdu Latif. Seex Abdu diine jamu ko, Seex Abdu sunna jamu ko, te ak murit sant na ko, kañal ma Seex Abdu Latif.
Jërëjëf.
Yoroon na ay xarbaax.
Jërëjëf. Kon dañ doon dalal suñu kilifa gi yegg si léegi, muy Sëriñ Fàllu Sëriñ Abdou Latif, di ko ziyaare bu baax a baax. Kon ñu toll woon rek ci taxawaay bi ndaw ñi mën a am ngir mën a jëmale réew mi kanam. Da caa bokk ñu am taxawaay ci politique, ndax comme ñoo gën a bari, ñoom ñooy mën a fal. Kon bu seenug tànn baaxee, dinañ mën a am njiit yu baax. Bu seenug tànn juunoo, njiit yu juunu la ñuy am. Kon réew waxtu wu nekk ndaw ñi war nañoo bàyyi xel, waajal leen ba seenug tànn ñu di ko teg ci critères yu baax, di ko teg ci nattukaay yu baax. Loolu bokk na ci liy jëmale am réew kanam. Waaye su fekkee ne ndaw ñi waxtu wu nekk dañ leen di mën a manipuler, man leen a tànn loo tànn koo xam ne du baax, réew mooma dana jafe mu jëm kanam. Kon gis nañ ci réew mi ndaw yi taxawaay yi ñu am ci tànn yi nga xam ne moo fi mujj a xew, ci loolu bokk na ci li dimbale Sénégal ci ak soppiku ci wàllu politique mën a am. Loolee nag lu war a wéy lay war a doon, mooy ndaw ñi di am taxawaay, waaye di mën a tànn, waaye seenu tànn ñu di ko teg ci nattukaay yu baax. Leneen li nga xam ne it ndaw yi dañ cee mën a am taxawaay ca muy jëmale am réew kanam mooy lii di wàllu solidarité, liggéeyu mbooloo ak di volontaire. Te loolu nag buñ ko waxee moom, ndaw yi murit ñi kenn waru leen caa jiitu, mooy li ñuy wax xidma, mooy defar di liggéey, di sonn sonn boo xam da nga koy def ngir askan wi, da nga koy def ngir jullit yi, waaye defoo ko ngir sa intérêt bopp bu teew. Loolu si nga xam ne Serigne Touba dafa bokk ci am njàngaleem, bokk na ci li ñuy séentu ci ay ndaw ngir ñu mën a jëmale am réew kanam, mooy ñu nangoo volontaire, mooy ñu nangoo xidma, Mooy ñu nangoo sacrifié wu seen xam-xam, seen doole, jëmale ko ci loo xam ne luy jariñ askan wi la. Loola buñ ko waxee ci réew mi day valable, waaye boo demee dëkk bu nekk it ndaw ña taxawaay boobu lañ war a am. Quartier boo dem, pénc moo dem, ndaw ña ñoo war a takku ànd di ko liggéey, di ko defar, di ko jëmale kanam, bañ caa ndégg kenn. Loolu ndaw ñi buñ ko defee ci barab bu nekk, loolu dana woyefal état, dana tax réew mi gën a mën a jëm kanam. Kon loolu mooy yi nga xam ne ndaw ñi war nañ koo, mën nañ koo taxawee ngir ñoo gën a bari, ngir ñoo mën a ëpp ay xalaat, ngir ñoo ëpp kàttan, ngir ñoom ñoo gën a mën a def solidarité. Waaye nag ngir ndaw ñi mën a taxaw ci taxawaay bu jëmale réew mi kanam, muy ci sàkku xam-xam ba xam ko, waaye ci nangoo liggéey ba noppi jub, yooyu mooy defar am réew. Waaw, réew lu mu am koom-koom, lu mu bari bari, ressources yi lu mu bari bari, su fekkee ne amuñu xam-xam, duñ ko mën a jëfandikoo. Lu mu bari bari, suñu amee xam-xam ca nanguwuñoo liggéey, duñ ko mën a jëfandikoo. Suñu amee xam-xam nangoo liggéey ca jubuñu, duñ ko mën a jëfandikoo. Kon faaw ndaw ñi am xam-xam, nangoo liggéey, faaw ñu jub, faaw ñu nangoo def sacrifice. Loolu nag ngir mu mën a am, dafa am lu mu laaj. Dana am lu mu laaj ci ndaw li ci boppam, waaye am na lu mu laaj ci ñi nga xam ne ñoo jiite yilif ndaw ñi. Li mu laaj ci ndaw ñi bokk na ci pas-pas. Ndax nit ki amul pas-pas mooy mu am lu mu gëm, bëgg a def lu baax. Waaw. Ndax su fekkee ne da ngay jàpp ne àdduna bi sa bakkan rek la fi indi, day mel ne du la jaral benn coono bi, wala coono ba ngay sonn it ci sa bakkan rek lay jëmaat. Ca loola lu ci baree bari du amal njariñ réew mi. Moo tax li jiitu ci ndaw ñi ngir ñu mën a taxaw seen taxawaay, ñoom ñu am pas-pas, ñu am ira jaamu Yàlla. Pas-pas kon mooy li jiitu ci ndaw mën a bokk ci luy defar am réew, mooy pas-pas bu dëgër, yitte ju kawe. Loolu bokk na ci li jiitu ci ndaw ñi, buñ ko amee dinañ mën a bokk ci ñiy defar réew. La ca topp mooy wa'yu, mooy am conscience, yëg-yëg. Ndax léeg-léeg nit ki mën naa bañ a yëg ne moom am na benn taxawaay bu mu war a taxaw. Waaw, benn taxawaay bu mu war a taxaw. Am na ñoo xam ne jàppuñu ne doon nañ ci dara, doxuk réew meeg deltu ginnaaw réew meeg avancement réew mi seen yoon nekku. Jàpp nañ ne daal ñoom seen dundu bopp rek lañ yor, loola amul benn jeexit. Te loolu nag bu ko ñu bare gëmee rek mooy réew mi du jëm kanam. Faaw nit ki gëm ne moom mii fi réew mi jëm ak fu mu mën a nekk, ndax war naa yëg ne fi réew mi jëm moom mii am na ci taxawaay. Ndax boo xamul sab taxawaay, la ngay def du am valeur ci yow. Waaw, boo xamul li ngay def, njariñ li mën a amal réew mi, jàppoo ne amal na réew mi benn njariñ, yaay sa bopp rek la, bu boobaa jëf ja du am valeur. Dañuy misaal rek, dafa am benn borom entreprise boo xam dafa ñëw am immeuble bu mag bu muy tabax, ñëw ci liggéeykat yi fekk ñuy toj ay xeer. Mu laaj benn liggéeykat ne ko, gis koo xam ne mi ngi appaat ñaq tooy xepp, mu ñëw ne ko: "Waaye yow looy def fii?" Moom xamul ne mooy borom liggéey bi. Mu ne ko: "Man day defuma dara lu may nekk fii toji xeer rek, ci suba ba léegi toj xeer yi laa fi nekk ak gis, sonn naa ba sonn naa, daanaka mënatuma." Nga xam ne dafa mujj tàyyal. Mu dem ci gis keneen koo xam ne ma nga sawar di toj, sonn ci loolu. Mu ne ko: "Yow looy def fii?" Mu ne ko: "Xoolal immeuble bu mag bee, damaa fee nekk ngir xeer yi may toj mooy tabax immeuble bu mag bee nga gis. Maanaam man damaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy defar." Wan ko kii bi, maanaam dessin bi nga xam ne ci lañ dessin immeuble, ne ko immeuble bii man, nga xam ne kooku yëg gi mu yëg ne mi ngi xool ne immeuble bi bu àggee moom lii muy def mooy tax mu àgg, tax na mu am motivation, tax mu sawar. Waaye ka nga xam ne jàpp na ne tojum xeer ci léppam yam, xalaatul la ca ginnaaw xeer yooyu, ne xeer yooyu bu fa amul immeuble bi du am, moo tax dafay du am motivation, day gaaw a sonn, day gaaw a tayal. Loolu dañ koy misaal nag ci bépp liggéey boo xam ne yaa ngi koy def. Lépp looy yëngu ci amoo conscience ci lii ngay def, njariñ lim mën a amal askan wi ak ëllëg lim mën a jur, bu boobaa sab liggéey doo ca sonn, doo ca am motivation, Ca da nga cay gaaw a tayeel. Kon moo tax ndaw ñi waxtu wu nekk, kenn ku nekk war ngaa am conscience ci ne yow réew mi yaa ko war a jëmale kanam, ak position boo mën a nekk ak lu mu suufee suufee rek, nga jàpp ne réew mi ci yow ñi koy defar nga bokk. Bu boobaa la ngay def da nga ko jox fonk, da nga ko jox valeur, da nga ko jox, dana tax nga jàppe ko ni nga ko war a jàppe. Te loolu daf na am na waykatu arab bu ko doon misaal ci ab pont boo xam ne dafa am wenn xeer wu nekkoon ca suufu pont ba. Aw léeb la rek, waaye da ci doon misaal lu am solo. Mu ne xeer yi daa jekk-jekk dama pont bu rëy bi daal man defatuma fi dara, même su ma rocci ko woon it du añu ci dara, ndax xeer yu mag yaa ngi fi. Ba mu rocci koo rek woowante kawam rocci ko ba xeer yëpp daanu, pont ba màbb. Pour ñu wane ne nit ki mën naa nekk ci barab jàpp ne nekkin wam fa nekk amul solo, ndekete nekkin wam fa nekk bu ko taxee wut dara du taxaw. Loolu ay yëg-yëg la yoo xam ne dañ koo war a def ci ndaw ñi. Waaw, lépp loo gis mu taxaw rek, nit ki war naa jàpp ne moom fam ca féete bu doxul dara du dox. Mooy tax kenn ku nekk fam ca féete kon mu taxaw ca taxawaay ba nga xam ne moom la war a taxaw. Kon lu am solo la. Ginnaaw yëg-yëg boobu, ginnaaw pas-pas bu amee, yëg-yëg bi am, la ca topp it mooy am man-man. Kon moo tax ndaw ñi fokk ñuy jàng, fokk ñuy waaj ngir mën a am métier. Waaw, ngir ñu mën a am métier. Ndaw loo xam ne amul métier, amul xam-xam, kooka mën naa am ab sëf lay doon, ab yenn lay doon ci réew mi, waaye bokkul ci ñi nga xam ne ñoo koy jëmale kanam. Kon fàggu xam-xam, fàggu métier, loolu it lu mat a bàyyi xel la ci loolu. Xam naa ci kanam mooy ñi nga xam ne ñoo leen war a saytu, ñoom it seen taxawaay ñu bàyyi ci xel loolu. Ñetteel bi ci yi nga xam ne mooy tax ndaw ñi mën a taxawee seen taxawaay dëgg-dëgg mooy di jël ay initiative. Di jël ay initiative mooy ndaw warta toog rek di séentu ñu jox ko liggéey wala di séentu ñu teg ko fi barab, waaye moom moo war a jóg góorgóorlu, def ay pexe, di taxawal ay projet, di wuti liggéey ba am liggéey, waaye wërta toog di xaar di négee. Loolu nag jàpp naa ne xëy na ndaw lu nekk lañ ko war a wax, waaye ba mu des suñ barab bii nga xam ne liñ yare daara yiñ jaar moom, wax dëgg Yàlla bokkuñu ak yenn école yi nga xam ne ku ca génn da ngay toog di xaar. Daara moom lim lay njëkk a jàngal moom mooy defi pexe. Moo tax gis nañ ñi jaar ci daara def mën a man pexe gi ñuy fexeel seen bopp, nga xam xaaruñu kenn wutal leen liggéey, tax na ñooy gën a réussir. Loolu ci jotaay bu ñu amoon ak ki jiite woon université Dakar, ki nekkoon recteur ba, mi ngi ko ci wax ne ñoom am na étude bu ñu def, étude boo xam ne façon étude la boo xam ne dañuy topp ay nit ay at. Waaw, maanaam day ëpp 20 at, ay 30 at, ay groupe. Nee na ñoom ci université Dakar def nañ étude bu mel noonu, ci comparé ñi jaar ci école yi ak ñi jaar ci daara yi, di leen topp. Topp nañ leen ay at, ñii danañ jekk-jekk génn, ñii duñ bokkati, ñii feebar, waaye dañuy continuer rek di topp, di leen observer, di xool kenn ku nekk fa nga mujj. Waaye ñoom lañ gis mooy ñi jaar ci daara yi ca étude ba la mu wone ñoo gën a réussir ci dund gi ci ñi jaar ci école yi. Loolu nag ñoom am na njàngat yu bari yuñ ca def ak conclusion yuñ ca jële, waaye loola li ñu ci amal solo rek mooy mubaadara, muy initiative bi nga xam ne daara da koy yaraale nit, nga xam ne tàmmal la yow boo génnee rek wutil sa bopp ay pexe. Loolu lu am solo la, loo xam ne lu mat a fonk la. Loolu dana dimbale ndaw ñi ci mën a taxaw ci réew mi taxawaay bu am solo. La ca topp mooy am nag discipline, mooy yar. Ndax nit ki nag loo mën a am, boo amul yar dana jafe nga bokk ci ñiy def tabax am réew. Yar ak discipline ci liggéey, ci saw doxin, ci sa comportement, loolu fokk ndaw ñi am ko. Ndaw ñi bañ a gëm rek ne jumtukaayu fo lañ war a doon, jumtukaayu caaxaan lay war a doon, nga xam ne dañu jàpp ne ak mat mooy nga féttéerlu, mooy nga mën a caaxaan, mën a fo. Loolu jàpp nañ ne mooy taxawaayu ndaw ci loolu. Réew yi ñu bëgg a ginnaawal ñoo koy def ci suñ bopp ndaw ñi. Waaw, jàpp ne ndaw moom fa la war a def. Waaw, waaye jàpp naa ne ku bëgg ndaw lu bëgg a defar addunaam, bëgg a defar àllaaxiraam, po doo ko boole ci sa programme moom. Waaw, fo ak nopp lu bokkut, fo ak nopp lu bokkut. Dañ laa bëgg a gëm le fo munta ñàkk ci ak dund, mais fo mën naa ñàkk, fo mën naa ñàkk. La ca topp mooy condition yi tax nag ñu mën a Taxawu réew mi bokk na ca mooy liggéey, liggéeyu mbooloo, liggéeyu mbooloo. Maanaam boo gisee yoonu murit fu mu yegg mooy ànd liggéeyu mbooloo moo ko fa yeggale. Moo xam ci biir cadre daayira yi, ci biir njabootu kilifa yi nga xam ne yi nekk wenn say, lu kilifa nga bëgg lu mu leen digal ñu def ko, loola moom réew mu ko amul doo mën a jëm kanam. Moo tax ndaw ñu ànd nangoo jàppante, nangoo dimbalante di liggéey, loolu mënut a ñàkk ñu jëm kanam, pour réew mi jëm kanam moom. Waaw, moo tax yar bi sëriñ bi yar ni taalibe yi ci ñu mën a ànd di liggéey liggéeyu mbooloo, loola bu ko réew mi jëlee bokk boole ko ci li ñuy yaree waa réew mi ba mu tas ci réew mi, réew mi dana weesu fii mu nekk. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moo aju ci ndaw ñi ci seen bopp, condition yi tax ñu mën a bokk ci ñiy suqalu réew mi. Waaye am na ci condition yoo xam ne moom delluwu ci ndaw ñi, mais ci état bi la dellu ak wala ñi am kilifteef ci ndaw ñi, ndax ñoo leen ko war a sabab loolu. Loola mooy jàngal leen njàng mu baax. Nit ki mën naa bëgg a jàng njàng mu baax, waaye day fekk mu am ñu ko jàngal njàng mu baax. Mooy jàngukaay yu baax yoo xam ne danañ ci amee xam-xam bu wér, amee ca man-man yu wér, amee ca jikko yu baax. Loolu faaw ñi jiite def ko seen yitte, mu nekk ci seeni priorité. Loolu mooy mën a waajal ndaw ñi waajtaay yu baax. Waaye boo seetloo léeg-léeg Sénégal ni ñuy jàngale, ni ñu fiy jànge métier, lu mat a xolaat la. Ndax dañu xam ne ci biir njàngum métier dana ci def 15 at wala 20 at doog a mën a beru. Nga xam ne ak dundam gi li ci ëpp ci njàngum métier mi la koy nekk. Boo xoolee ñiy apprenti wu, moo xam ci métier mu mën a doon, apprenti gi bala ngaa mën a beru ay at yu bare nga fay def. Loolu nag suñ ko nosoon, jëmmi njàng mi dañ koy organiser ba nga xam ne ci 3 at da nga ci jàng li nga war a jàng lépp, man métier ma dem liggéey liggéeyee ko. Waaye loolu dañ ko organiser gul. Ñi menuisier yi bala ñoo doon menuisier dëgg, xoola ñaata at, mécanicien yi bala ñu koo doon ñaata at, chauffeur yi bala ñoo doon chauffeur ñaata at. Nga xam ne loolu nag lu mat a dañuy sànq lu bari ci dunduk ndaw li balaa mën a liggéeyal boppam. Loolu nag lu mat a ñi yor wàllu formation lu mat a bàyyi xel la, mooy ndaw li ñu tegal leen yooni formation yoo xam ne li ñu waroon a liñ daan apprenti wu 15 at dañ leen koy jàngal ci 3 at, ñu man ko xereñe ko dem liggéeye ko. Loolu ci li ñu war a bàyyi xel la bopp. Nekke noonu état yi moo war a waajal ubbil ndaw ñi bunti liggéey, moo war a encourager ay projet ak i programme yoo xam ne day tax ndaw ñi mën a am liggéey. Ndax ndaw yi luñ bëgg liggéey liggéey, luñ mën a am ay initiative bëgg a liggéeyal seen bopp, fokk état bi nga xam ne mooy jilif ñëpp mu créer ay conditions ñu liggéey. Ku ne xam na ne ndaw ñi Sénégal lu ci bari bëgg nañoo liggéey, moo tax lu ne fu ne ñu fa bay seen bopp, ba muy jur sax léeg-léeg yoon yoo xam ne yoon yu metti la, mooy immigration clandestine bi nga xam ne dañuy lu ci bari dañ ciy loroo. Loolu lépp kon war naa tax ñi jiite di bàyyi xel ndaw ñi ci wutal leen ay liggéey. Waaye it ndaw ñi kon boole leen ci saytoo réew mi, ni ñu yore réew mi. Loolu lu am solo la ci am réew, mooy ndaw ñi bokk ci ñi yor réew mi. Kon loolu ay junj la rek ci taxawaayu ndaw, ni mu amee solo ci lislaam, ni mu amee solo ci am réew ñu taxaw taxawaay bi ñu war, waaye yan condition mooy tax ñu mën a taxaw taxawaay boobu. Kon li ñuy daaneele rek mooy liñ doon wax, buñ ko waxee ci réew mi, réew mépp bokk ko, loola it day valable ci suñ dëkk bii di Touba. Ndaw ñi yëg ne ñoo ko war a defar, ndax Touba moom dëkkub Sëriñ Touba la. Ku fi nekk di ndaw war ngaa am yëg-yëgub ne dëkk bi man maa ko war defar. Waaw, kenn ku nekk fa nga nekk looy def nga bàyyi ci xel dëkk bi ak lu jëme kanam dëkk bi. Ndax damay wax ne daayira yu mel ne yu baree bari yi fi nekk di liggéey, niñ leen war a jàppalee des na. Seen liggéey lu muy am am solo, damay wax lu mel ne Touba ca kanam fi mu ne seen liggéey bi ni mu rëyee, nga xam ne foo gestu gis luñ def, mais objectif bañ bëggoon dafa des lu baree bari, xawma bàyyi nañ ko xelam déet. Ndax ñoom seen jubluwaay moo doon am 2 million murit yoo xam ne kenn ku nekk dana joxe 200 ci weer, mu nekk 2 milliards.
Loolu bu dee at bi 24 milliards. Loolu nag sori nañ ko lool. Kon murit yi ak ndaw ñi war nañoo takku ci yu mel noonu, kenn ku nekk def sa yitte ci bokk ci. Ndax 2 milliards weer wu jot, loolu mën naa def lu bari ci développé Touba. Ca nag dafa mel ne jigéen ñi ñoo ci ëpp taxawaay. Touba gi li ma gis mooy jigéen ñu bari, quartier yu bari, jigéen ñi bu ñuy natt dañuy nattaale Touba ca kanam. Kon góor ñi ak ndaw ñi war nañoo gën a engagé wu ci liggéey yu mel noonu, muy Touba ci kanam ak yeneen daayira yi mel ne Touba ci kanam ak boolo yi nga xam ne seen yitte mooy développé Touba. Ndax kat loolu buñ ko amoon duñ yam sax ci defar lii ñuy def, mooy defar ay làmp ak i tali ak ay hôpital ak di tabax ay daara ak di former jàngalekat, waaye dañuy dem ba mën a am lu ñu investir ba taxawal ay entreprise yoo xam ne day indi alal ju bare ju mën a delluwaat ci def jëmale kanam dëkk bi. Dañuy mën a créer ay emploi yu baree baree bare bu boobaa. Kon loolu buntu la boo xam ne ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel. Waaye fi ne ñu baree bari dañuy romb Touba ca kanam, rajo bi wax ñu jàll. Am na ñu bari ñoo xam ne seen 200 mosu cee dem boo dem, te nga nekk ci dëkk bi di gis jariñ li ñuy def. Waaw, di gis tali yoon woo xam ne mënoo su woon a jaar, boo fa jaaree mën a dem ba noppi, yow mënoo xalaat yëkkati 200 di ko def ci Touba ci kanam. Loolu misaal la rek, damaa joxe Touba ci kanam ci misaal, waaye ndaw ñi bu ñu takkoo niñ baree ci dëkk bi, ndax dëkk bi comme ni ma ko waxee 75% ci dëkk bi amaguñ 35 at. Kon li ëpp ay ndaw lañ. Te loolu mooy li statistiques yi génn ci réew mi ci Sénégal. Waaw, 25% rek ñoo am lu ëpp lu mat 35 at. Kon faw ndaw ñi ci dëkk bi ñu bàyyi xel ne xidma bi ñuy war a defal sëriñ bi lu jëm ci développer dëkk bi da cee bokk. Ndax sëriñ bi fonkoon na dëkk bi, bëggoon na ko, mu doon dëkk boo xam ne xoli murit yëpp dañ cee aju. Kon ku fi nekk yëg ne xéewal la nga nekk ci dëkk bi, kon war ngaa bàyyi xel ne boo dee ndaw waroo wax luy tilimal, waroo jëf luy tilimal. Ca nag ndaw yu baree bari ñi ngi bëgg a sànku ci réseaux sociaux yi. Nekk Touba am samba buy bu nekk ca sore sori nga di ko déglu suba ak ngoon, ca la muy wax dara baaxu ci. Loolu nit ko am fulla waru koo def. Nit ko am fulla waru ko def, ndax koy déglu bu yàggee mu jeexital ci yow. Man duma ñàkk fayda ba ku ma xamul xamaane ma ko muy wax loo xam ne luy yàq la ma di ko déglu. Pour la bu ma ko dee déglu mi ngi am li mu bëgg. Ca loolu li ci gën a doy waar mooy ñooñu ñoom la ndaw ñi di gën a déglu. Loolu kon lu mat a bàyyi xel, ndaw ñi daal nañ bàyyi xel ci dëkk bii ñu nekk ne ñoo ko war a li sëriñ bi bëgg ba ñaan ko fi ci ñu xam ne dina am, ñoo ko war a sabab lu bokk ca ñay tax mu am. Loolu lu am solo la. Loolu nag bokk na ci li koy maye li ma waxoon mooy pas-pas bi bu amee fokk nag ñu waajal suñ bopp, jéem a jàng-jàng mu wér, jéem a am métier yu wér ak compétence yu wér, ba noppi nangu koo jox sëriñ bi, nangu koo liggéeyee ci dëkk bi. Ñu nangoo am yitte ci liggéey, kaweel yitte yi bañ a doon ay fokat. Yitte ju kawee moom waruñu koo jëmale ci foofu, wax dëgg Yàlla. Te Touba day mel ni pomi moom ka seen yitte kawe na ci lool ci ndaw ñi, ndax boo gisee bu am po amee Mbàkke ni ñuy buure màbbe jëm fa, da ngay xam ne lii moom yitte ju kawe la. Waaye yitte ju kawe ji ndax fa mu bari jëm la jëm. Jàpp naa ne ndaw yi Touba war nañoo tal leneen, war nañoo am leneen lu nekk lu may di def ay ASC. Li ma gën a jaaxal, da nga daan am quartier boo xam ne ay daayira nga fa daan gis, léegi nga romb gis ñu fay bind ASC. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax lan la nekk dafa am culture bu ko lal, dafa am gis-gis bu ko lal. Yow nag gis-gis booba du sa gis-gis, culture booba du sa culture, ca li nga am moo gën. Kon bul ñàkk fayda di ko bàyyi di def leneen. Kon ndaw ñi Touba ji moom seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, jëmale ko kanam, ca tàmbalee ko ci seen bopp, ci yaru, ci wut xam-xam. Yar bi moom war nañ ko gën a fonk, gën koo bàyyi xel, ndax liñ doon xamee ab murit mooy ab yar. Ndawul murit ab yar lañ ko xamee woon. Waaye léegi Barab yi ñuy daje ndaw ña bari fa, léeg-léeg yar bi dafay néew lool. Léegi bu jotaay day nekk kilifa nekk, maanaam àgg leen suuf ji ak noppi leen ji mooy gën a xumb sax léeg-léeg. Loolu yépp nag ndaw ñi dañu war am conscience fi ñu nekk ak lan moo leen war ak lan yan taxawaay lañu war a am. Teggin dafa baax ci ndaw, ndax Sëñ Tuubaa nee woon na lépp looy wut bu àndute ki teggin doo ca jariñu. Is kullu man bi xayrihi rama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Looy def ca àndute ki teggin doo ca jariñu. Kon teggin lu am solo la. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci ndaw, ndax buñ dee wax am réew it, réew mi day da nga ko bay ci sa wewu tànk, da nga koy tàmbale ci sa dëkk ba noppi. Loolu bu ko kenn ku nekk defee fa nga nekk, réew mépp jag. Te Touba nag misaal la, Touba royukaay la, lépp lu fi tàmbulee rek day law ci. Moo tax fii ku fi nekk war ngaa yëg responsabilité boobu. Gis nga fi ne dëkk yu baree bari am nañ dëkk sàngam ca kanam, ginnaaw bi Touba ca kanam amee. Waaw, dëkk yu bari am nañ ko léegi, dëkk sàngam ca kanam, dëkk sàngam ca kanam. Buñ ko tuddewul dëkk sàngam ca kanam yi ngir bañ a nuru, am nañ lu ko équivalence loolu. Kon Touba lu fi samp rek day daal di samp ci dëkk. Kon yooyu war nañ koo xam. Kon waruñoo roy leneen ñun, roy ñen leneen ba di ca dàq ci ay équipe bu football ak ay yooyu. Loolu moom war nañ ko bàyyi suñu xel. Ndaw yi Touba waruñoo am jot googu. Ku war a defar sa àdduna ak sa alaaxira waroo am jot. Ñi bëgg a defar seen àdduna kese sax amuñu jotu fo. Yow nag fi mu ne réew yu bari ña fay fo caaxaan, donte yor nañ alal, nekkuñu ñay développé réew mi. Ndax foo dem artiste yaag sportif yaag yooyu nga gis ñooy ay milliards di ko caaxaane di ko foyee. Yow boo leen den xool, mais ña yor ay entreprise di liggéey dëgg doo leen gis ci caaxaan, duñu am jot. Am na ay jamono ki ëpp xaalis ci àdduna bi nekkoon ab anglais, xaw ma léegi xam naa ñu bari weesu nañ ko, waaye boobu ay jamono bañ ko doon laaj ni muy dundee, nee na mus sa fàttalikuut fu mu nelawee lu ëpp 4 waxtu ngir yitte ju am ci wut xaalis. Waaw, kon yow nag boo bëggee am defar sa àdduna, defar sa àllaaxira, waroo am jot, waroo tala fo. Kon loolu rek lañ bëggoon a tënk, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, may ñu ay ndaw yu jub, yu am xam-xam, yu nangoo liggéey, yu yaru, ñoo xam ne li sëriñ bi bëggoon dinañ ci nekk ba mën a développer Touba. Buñ développé Touba dañuy développer réew mi, buñ développé réew mi dañuy mën a développer Afrique. Bu boobaa dañ liggéey liggéey bu am solo, liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal ko lislaam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cham, am na solo lool, taleer lool, rawat na misaal yi nga xam ne joxe nga ko ci biir waxtaan wi. Mel na ne ni nga ko leerale ci sa njëlbeenu kàddu ci xamal ñu importance su ndaw, te ni nga ko leeralee mel na ni ndaw ñu baree baree bari des nañoo xam solos ndaw. Dañuy dem ba mu weesu rek ñi doog a xam lam doon jariñ, te fekk li gën a cher ci nit ki mooy bu muy nekk ndaw. Moo tax lislaam yi woo ko lool, ni nga ko waxee ci suuratu al-Kahf, waaye sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale, waaye Serigne Touba it ni mu bàyyiloo xel ndaw boppam ba bind ay téere ba noppi it yar ñoo xam ne tey ni nga ko waxee bu ñu leen di tudd naan suñu maam fekk ay ndaw lañu woon, ni nga ko waxee borom Daaru Muxti bi sëriñ bi dem ci géej gi di ko.